Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Mbokk yi di suivre seen chaîne Les Secrets Mystiques du Coran, tey ñu ngi ànd ak yéen ci beneen secret ci la nga xamante ne moo di wàllu luy dëgëral ngóora, maanaam koo nga xamante ne da nga néew kàttan lool, utiliser secret bi nga xamante ne moom lañ leen di bëgg a indil. Néew kàttan nag doon loo xamante ne mu ngi indi ci sëy yu bare la nga xamante ne moo di ay jafe-jafe. Jafe-jafe yi muy indi nag bare na lool, di indi sëy ay di indi nag ci ay sëy loo nga xamante ne dëppoo ak lislaam, dëppoo ak sariya, di indi ay problème yu bari yu am ci néegu sëy jamono ji. Bokk na ci la nga xamante ne mooy néew kàttan googu noonu. Néew kàttan nag, mbokk yi, ñu indi ci tey benn secret bu am solo, lu nga xamante ne jafewul, nekk tamit lu nga xamante ne ay produit naturel la yoo nga xamante ne duma ko owee sax produit, wante ay plante yu nga xamante ne naturel lañu. Mbokk yi, mu di lan? Da ngay jël la nga xamante ne moo di petit cola, ñu koy wax petit cola, ak danga siy jël lu tollook juróomi doomi petit cola ak juróomi doomi laaj ak jinjeer, ñu koy wax gingembre, nga ut si lu tollook 100 francs, nga boole ak juróomi kudduy lem, nga boole ko ak juróomi kudduy lem. Mbokk yi, kon moom ngay jël, nga jël bu su ne nga rincer ko, bi maanaam nga jël ko man ni ku ko xaw a mokkal ba mu xaw a nduroog pëndëx, nga def ko ci butéelu 1 litre. Incha allahu, bu la neexee nga def ko ci frigo aussi, nga utiliser ko ci diir 15 fan, moom maanaam 15 jours, nga di ko jël suba ak ngoon. Mu doon loo xamante ne lu ama ama am amam solo la ci wàll woowu. Ku ci am jafe-jafe rek, incha allahu, nga jëfe loolu, di nga gis résultat yi. Seen Les Secrets Mystiques du Coran tey ñoo leen indiloon loolu ngir ñi nga xamante ne dañu am jafe-jafe ci néew kàttan, mu sonal leen lool. Mën ngeen utiliser loolu, seerul, ñëpp mën nañ ko am ci boutique yi ak ci marché yi. Muy juróomi doomi petit cola, juróomi doomi laaj, jinjeer 100 francs ak la nga xamante ne moo di juróomi kudduy lem, nga rincer leen, boole ko, def ko ci butéel 1 litre, di ko jël suba ak ngoon diirub 15 fan, incha allahu di nga ci gis tawféex, incha allahu. Mbokk yi, bu leen fàtte abonné ci seen chaîne Les Secrets Mystiques du Coran. Bu leen fàtte aussi partager li nga xamante ne moo di vidéo yi ngir ñëpp mën ci jariñoo, ndax seen bi njariñ rek lañ ciy indi. Ñu ngi koy sàkku ci mboolem ku ñuy teewlu. Ñu ngeen jox di daje incha allah ci beneen secret Coran, incha allahu. Ñun ñu ngi fi rek pour askan wi di nekk ci jàmm, te am tawféex, ubbeeku ak wërsëgu yaatu, jàmm. Ñu leen jox dig daje rek, incha allahu, ba beneen yoon. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.